Siyaare tey jéggalu ci kàddu gi, naa day ndigal rek di leeral ñu liggéey ba Touba Italie ñoo doon yóbbu kaas yi di ko barkeeloo ci liggéey jumaa ji. Ñu ndigalal sëñ Cheikh Awa Balla ak kilifteefam. Ñu leen leeral nañu Yàlla def ñu teew fi fekk leen fi Xaadim Mbay, sëñ Modou Habib Gaye, sëñ Modou Limé, sëñ Mor Sànq ak sëñ Mbàkke Kan. Ñu teewal fi waa Italie. Seen teewaay lan fi seen ñoom lañ fi teewal rek di leen jot li kàddu yi cant ak di leen leeral na seenam liggéey agsi na. Li ci ëpp solo nag moom dañ koy bàyyi ak kilifa yi, ñun amuñ fi kàddu ndax ay taalibe rek lañ, fab nañ lépp teg ko ci kilifteef sëñ Cheikh Awa Balla. Ñu ne yëgal na liggéey bi agsi na rek, amuñ ci leen lu ñu war a dolli leneen ñun. Jërëjëf.
Bismillahi alhamdulilahi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dolliwaat di nuyoo, di sant Yàlla, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm seen Xadim, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Day nuyu sunu mbokk yi ñu fekk, di mbokk yoo xam ne dama koy waxoon rek ca fan yee, mbokki dañoo bokk ci sëñ bi, bokk sëñ bi, doon bokk sëñ bi, bokk ci, bàyyi seen lépp nekk ak sëñ bi. Ñu ñaan saa borom Yàlla gën a yokk taxawaay bi te gën leen a musal, gën leen a jàmmal, ndax lii murid yëpp la war, donte ñoom nag ñoo jóg nekk ca ngir Yàlla rek. Kon war na ñun ñëpp ñu xam ko, yëg ko, Yàlla sax bëgg a taxaw ànd ak mbokk yi nga xam tamit jóge nañu ci réew ma di jër sëñ Xaadim mi nga xam ne ànd naag ñi mu àndal, li lim na leen léegi, ñu ñëw ngir jébbale si liggéey bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad mii moom la ko mbooloo mi teg ci loxoom mu koy dox ci biti. Yàlla dogal lii ba muy tàmbali tamit jaaroon suñu loxo rek, mu wooñu ci ngir ñu ñëw def ci ay seere, muy liggéey boo xam ne man day xam naa gàtt naa ci wala tuut naa ci wax ne sëñ bi nangu na ko, waaye gëm naa ko. Gëm nag moom daa bokk te kuy jugé, jugement daa bokk te gëm. Gëm naa ne nangam la ak nangam nangam daa bokkut. Ndax ma gëm ko nag ma ko teg ci ay firnde yoo xam ne ku ko dégg da nga xam ne war naa am àq ci ne gëm na war koo gëm. Ndax sëñ Xaadim mi yaakaar naa ne ba ñuy tàmbali dañ ko defoon bëggoon a jàppale rek participer wala boog bëgg na bokk ci mbooloo mi, loolu rek mooy tax ñu def ko. Ñoo taxoon tamit ñu xalaat ko, ndax damay wax toujours ne li may bàyyi sama xel mooy ñoom ñii amul kenn koo xam ne kii am nga solde bu lay fay ci leen amu ci. Dañ koo def rek ngir ne ñoo ko war a def, ndax mbokki fiñ bokk jóg war a def ci dëkk bi, war a taxaw sëñ bi ci wet, ndax seeni waajur ak seeni maam dong ko doon defal sëñ bi nag. Ñu jóg nag wóotu leen ca loola. May wax toujours ne dañoo war nag ñun ñëpp ñu yëg ko. Yëg gi nag yëg laa wax, yëg comme yëg nag nuñ ko mën a dégg, ko mën a dégg dégg nañ ko dégg, waaye yëg laa wax. Ñu yëg ne ñoom ñu ngi fi. Yëg googee ne laa amoon rek ci bis boobee, toog ay bokk ndax ne te am jot, ndax ba dàkkir lañ wax benn secteur lu mooy nit. Di fàttali nit ñi nag la weesu démb mooy diine. Moo tax buñ toog waxaat ko ba ñi nga xam ne dégguñ ko woon wala boog déggee nañ ko feneen fu ñu ko déggee wutoon fuy ci ña ko doon def, ñu xam ne amoon na. Mooy daal dañoo toog ca dëkk bu ñuy wax Porto Rico ak yoor-yoor. Bi ñu toogee sama xel na yar ci ñoom ñii, ma xam ne comme lii tàmbali nañ ko ci ndigal Seex Saali, te booba jafe na lool ci yii ñu mën koo am, ndax comme Sénégal amutoon machine yi ko def booba jamono yi am yàgg, ñu koy jëndi loo xam ne lii xawoon naa kawe. Ma jàpp ne day Ñooñu ci bitti yomb na fa, suñ leen ko waxee mën naa am ñu doxale ko na ko bokk yi bëggee. Seen xel ci yar ma taxaw ñoom daan waa ñun dey jumaa jee de seen ndogo yooyu ñuy def ku mënoon fexe ba kopp yu jóge fii dem foofa, loolu laa wax rek. Mbokk yi fa toogoon kama ci ràññee njëkk caa def doomi sëñ Basiiru moom sëñ Mor Fara Xarit la si Cheikh moo jékki-jékki dégg ma wax ko rek moom xalaatut, waaye sëñ Masamba ku xam da nga xam ne war a xalaat daal di ñëw xel poosam daal di génne 50 euros ne ma bàyyi maa ci def lii man tàmbalee ko. Ma ne ah maa di muñ daal ne xanaa lii moom benn waar daal ne ki ñi fi nekkoon ñëpp daal joxe, waaye man dañuy wax ne ka njëkk a jóg daal moo njëkk a jóg, moom laa ci fàttaliku. Ñu ci xaw ma ne waaye am nañu def nañ lu baax nag, ndax bañ jafee moom ñoom tamit def nañ ko. Boobu suñu xaadim ma ngi ci biir ma xool muy 200 euros, ndax ma tamit waaye daal joxe ma tamit la ma am daal mën na 200 euros daal. Waaye ne kon kat xaalis bii kat tàng na sama loxo yi lool, daa ko teg suuf. Boobu suñu xaadim fekk daa boobu daa fekk muy def yooyu mu daan def, ndax bu fa ay musoo bi toogee leen defaral yoo xam ni yu gaaw te ànd ak yaan jóge fa ca sama gaa yi xam nañ ko. Ba mu ñëwee teg ko ci kanam ñoom ñu musoo bi fekkoon ma daan ne ko suñu xaadim dañu fi am benn xalaat bu ñu xalaat. Mu ne ko ma lu mu doon, ma ne ko dañoo bëggoon kopp yi nga xam ne yomb na Italie. Boobu yaakaar naa li mu daan jar lu néew la, ay matul sax benn euro, matul sax 50 centimes. Paquet bi lépp dañu koy jënd ma nangam. Suñu mënoon fexe ba koy dem Touba dina baax lool. Mu ne alors koy Mbàkke loolu moom mën naa nekk ci farloom. Ma ne ko waaye mbokk yi toog na ñoo fa daje lii 200 euros xamul dara. Monsieur mooy jël téléphone bi daal di woowee ku baax ko nga xam ne sama borom yóbbu na ko muy jóob bu baax lool, yàlla sama borom yërmande. Jëf ji dañu du ko fàtte te sama borom bind na ko, ndax nit moom àdduna boo fi nekkee def loo xam ne boo fi jógee ñu koy fàttaliku tam noonu jëm ci yàlla. Te yéen bi waxoon na waxoon ku leel benn woor ku koor nga woleel ko benn at sama borom paag yéen àjjana, te moom def na ko, seere nañ ko. Ndax loolu ñu yàlla digaloon nañuy wax ci suñu dawle yi lu ju baax, donte jëf ci nag lu baax la te doon lu wér. Yaa rabbi lii lu wér la ndax ci moom la. Ba mu ko waxee moom mii ne ko dañoo amoon ay kopp yu ñu bëggoon, kañ ngay sarse conteneur? Mu ne ko danaa sarse bi sàngam. Bi sàngam jooju ba mu ko xoolee day nekk ci digg koor gi. Man ko suñu Xaadim jëru ko ndax daa mel ni digg koor gi te boobu day fekk ko weesu, nañ ko dajale ba déwén. Waaye bokk yi Sëñ Bamba day mbiram doonul mbirum mu ñuy xaar, te ku dégg li may wax na nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Ma ne ko nañ ko bàyyi ba déwén, fal sama xam yem man. Suñu Xaadim ne waa baax na, waaye wax na ko moom ndeke moom tamit ba nga ko waxee ma ngay bàyyi xel loola, jékki-jékki waat suñu Xaadim mii mi ngi toog nii moom mii la waat ne ko kër ngeen bëgg mu dem, ñu ne ko non li koy ci koor gi la jëm, koor gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen nuyu, di la ndokkeel, di la nuyu tamit ci turu Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Naa waxtu tisbaar bi moo jege, moo tax ñun ñu wuutu ko fi ngir teeru la ak ñi nga àndal muy sëñ Xaadim Mbay, sëñ Modou Habib, sëñ Mor Sànq ak ñi ci des ñëpp rek. Waaw, sëñ Modou Li, waaw, ak sëñ Mbàkke Kan ak sunu yeneen mbokki taalibe yi ci des yëpp. Xam naa sa ginnaaw kàddu yi sax daanaka suñuy kàddu mën na cee bañ a am solo, waaye jaadu na ñu yëkkati kàddu yi ngir seere lenn li ci sa jëmm lay jëm. Xam naa doo ko bëggee noonu, li ci des ci ñoom sëñ Xaadim ñi ak bokki taalibe yi, ndax ni nga ko waxee li nga nettali léegi ci jataay boobu ci Pontevico, yàlla dogal na lépp fa la mu fekk, noonu la demee. Waaye volontaire bi nga xam ne ñenn ñenn ñi doon nañ ko def, te loolu lépp gis giñ gis dogu giñ ci dogu moo tax ñu ko doon def. Ba tey jamhiya bi gis ne lii kat duñ ko bàyyee kenn, ñoom it dañ koy jël à charge. Loolu tamit ay taxawaay la yu rëy rëy ak ay gis-gis tamit yu am solo. Moo tax nit ku nekk rek la muy def dogu ci am na ci solo.
Kàddu yi nga xam ne nag mën nañ koo seere ginnaaw buñ waxee ne am njariñu liggéey bii muy kopp yi ñu indi nii tey. Xam naa su may misaal bëri mbooloo mi, dama koy misaal ci liñ doon tudd léegi rek, muy mburu mi. Ndax bu ñu xoolee 54 000, suñu Ablaye, rapport bi yaakaar naa 54 000 et quelque, 54 356 mburu moom lañ jëfandikoo. Léegi nag mburu yooyu kon boo ko daggee, mburu bu nekk ci digg bi dana la jox 154 000, 140 et quelques mille wala 160 000 dana ko mat yu teg. Waaw. Kon dafay mel ne tey su fekkee ne indi nañ 200 000, 204 000 kopp. Léegi kopp bi képp kuñ jox ku yor dogu mburu, yaakaar naa ne bu dul yeneen koppi ban yi nga xam ne danañ koy jëfandikoo, yii moo koy mottali, ndax amuñ koppi ban yu daj. Waaye bii ci lañu danañ ci jariñoo, dañ koy jariñoo ci naan café ak naan jinjeer ak naan bisaab. Léegi nag su fekkee ne tey estimé nañ koor gi, maanaam lu mat 160 000 daje fi, ñu indi 204 000, 4 000 kopp, dafay mel ne kon lii njariñ li moom fokk takk wees na ko. Waaw, kon képp koo xam ne jëf nga ci, da ngay xam ne kon nit ki li muy def ba mën a jëfandikoo li muy dogee, maanaam sa alal dem na ci loolu. Loolu nag sëñ bi wax dëgg Yàlla, ku fexe ba sa alal dem ci lu mel noonu, maanaam loolu liggéey munu ko weesu bu kawe. Kon li ci des moom Sëñ Tuubaa lañ koy bàyyee, ndax jëf ji jëfam la. Ku ci jëf tamit sëñ bi moo lay fayal boppam, rawatina boo ko jëfee fii ci jumaa ji, rawatina dogal ko woor. Bu dee kaddu yi nga xam ne moom la ñuy seere ci sëñ bi nag, ci sëñ Seexu Balla mii, waaw, suñ mbokk mi, waaw. Léegi jàpp naa ne am na ci loo xam ne sax moom boo xoolee ci digganteem ak waajuram Cheikh Amadou Fadal ak jumaa ji, nga xam ne bi mu ko tabaxee ba noppi daf ne boroom, ah, ñun de xam nañ ne weesu nga fii, waaye ñun ñoo toll fii, ñu toll fa rek. Waaye bu jamono ñëwee fañ mën a weesu ñu weesu, waaye xam nañ ne yow weesu nga fii. Loolu mooy indi lii lépp. Ndax tey boo xalaatee moom sëriñ bi, bi nga xamee ne nekk na ci géej gi ak di tumuranke, weeru koor bu masaa jot nga xalaat lam laa dogee, rocc ay xobi garab di ko wanaasu ngir dog. Julli jot kenn du topp ci ginnaawam. Tey jii ñu ne la lu mat 5000 yu manqué tuuti dañuy doge fii ci jumaa ji. Loola da ngay xam ne suñu borom fay na ko fay gu matale. Budget bi àgg ci 86 millions, te moom mii moo sëñ Seexu mi ñoo demoon ci sëñ Saaliwu jëli ndigal li, ci seen nopp la jaar ñëw fii. Kon moom tàmbali bi ba léegi moom mi ngi ci. Te année bu njëkk ba nga xam ne ci la njëkk def ndog yi, mënuñoo am lu mat 1 million, yaakaar naa 400 000, xaw ma 700 000. Tey ñu ne la dem na ba 86 millions. Kon day mel ne kon maanaa ku doon xool tamit boobu ba léegi, muy 2005 ba léegi, da yaa ngi xool muy dem rek. Kon boo gisee mbir muy dem nag te bëgg caa jariñu, fexe ba dugal ca sag matt dafa am solo. Waaw, moom mii nag lépp loo xam ne gis na ne yittey jumaa ji la, dafay mel ne bu génnee bitim réew daal loolu lay xool. Mën nañ cee seere lu bari nag. Bi nga xamee ne soxla nañ caméra yi nga xam ne mooy direct julli juróom yi. Waaw, julli juróom yi. Ah, punte ko la woon, waaw. Waaw. Waaw, dégg nga. Waaw, ne loolu it punt bi ko la woon. Bi mu ko yëgee daa toog, bi ko sëñ Sam Diop yëgee rek ne ko bu mu siiw. Waaw. Waaw, waaw.
Ñu ne ma kër ngay dem, ma leen sàkk la dem.
Waaw.
Ñu ne ma dañuy des aéroport.
Waaw.
Aéroport la laa gis. Aéroport laa gis. Si Sam bu mu siiw la wax rek, ma bàyyi la dem. Ndax may génn. Soo gëmee ma ne ko si Sam bi soo dem, mun naa baax na. Aéroport laa ci fekk ñu tax bunt bi yor sama ne mi ngi nii, may ànd ak waaye feete ñu ñaan daal di kon nag du ma ca dara.
Waaw.
Bu mu siiw moom.
Waaw, Waaw, kon loolu ci ay taxawaayam la bokk. Bi Yàlla dogalee mu dem Brésil tamit waxtaan ak ñoom. Waaw, moo tax may gaaw nii rek, damay seere rek, maanaa ay jëf yu mu yàgg jëf yu mel nii. Xam nga tamit léeg-léeg da ngay am occasion yoo xam ne tamit télévision bi ñi koy seetaan ñu xam taxawaayam dafa am solo. Ndax mënoon na ko bu ko neexoon comme li mu wax nii, mënoon naa toog këram, waaye li bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak li mu koy wanee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, loolu tamit wax dëgg Yàlla sëñ bi seere ko. Xam naa ne gënalu la, waaye ñu nit dañoo am àq ci seere ko bu ñu amee occasion bu mel nii. Maanaam dama wax ne fu mu dem ci àddina bi daal, lu mu gis ne luy taaral liggéey bi la ak luy jariñ waa jumaa ji, wax dëgg Yàlla ma nga ca. Waaw, ba ci bërki démb gis nga waa Rimini waxtaan gi waxtaan ak ñoom ba 90 saagi suukar indi nañ ko, bërki démb rek la fi ñëwaat. Te loolu jàpp naa ne dana jël taux bu rëy ci koor gi. Waaw, ndax bët bu set bu fekkee dañuy suukar juróomi saako ak lu topp, nga dugal ci 90, te daaw 200 et quelques sacs lañ suukare, kon loolu dafa mel ne am na lu mu jël lu bëree bëri. Bi ñu réalisé su émission bi, suñ film bi sur le Seex, sur la trace di Seex, nga xam ne dañoo war a dem Gabon, dem Bénin, dem Côte d'Ivoire, dem Conakry, ñu bëgg lu ñu fa yóbbu, ñun ak ñetti man ak sëñ jili mi ak caméraman bi mu duggee ci noppam moo ci jokkoo ak benn taalibe mën nañu boo xam ne bi mu ko waxee dafa ne bàyyil ma dagg billet yëpp. Film bi réalisé jàll na ci magal gi, muy film boo xam ne dañoo toppi tànk sëriñ bi fi mu jaar fépp. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne sëñ bi du mën a ñàkk bu ñu amee occasion yu mel nii seere ko. Te bu koy def nag xam naa da koy def ngir Sëriñ Touba, waaye ngir waajuram wa Cheikh Amadou Fadal. Kon daal sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom gën laa kattanal, gën laa dolli ak wér, gën a ubbi sa xel ba li nga yéene lépp nga mën koo def barakati Xaadim Rasul. Di sant it bokk taalibe yi nga xam ne jëf nañ ci baax, di beral ak cant it sëriñ Xaadim moom it ci coordination bi, ndax it ku ci attana sonn la, ku ci attana taxaw la, te ku mas a ñëw foofu Pontevico it xam taxawaayam ci pas-pas bi, xam taxawaayam ci yar bi ak mën a jëflante ak nit ñi ak xel mu rafet mi. Ndax liggéey yu mel nii sëñ dafay xaw a ruqe, maanaam léeg-léeg day dëgg joo xam ne dafa xaw a muuru, waaye tiyaaba ji bëri ji nag xam naa moo tax léeg-léeg muy muuru ci bëti nit ñi. Waaye léeg-léeg jëwriñ yi am xel te yeewu ñooy fexe ba di ci gaaw di ci sàcc, di ci jëf. Moo tax ndax jëf ci dafa bëri tiyaaba, moo tax xam naa ne muy xaw a muuru. Kon nag su amee ay jëwriñ yoo xam ne am nañ xel mu mel noonu di ci jëf, loolu it lu mat a sant la, lu mat a kañ la. Kon daal sëñ bi ñun li ñuy tëjee suñuy kàddu mooy li bayit wi borom liggéey bi di wax rek, wax di xawaa ay jël lazina daamu fi xidmati wa hablahum maramu. Yal na Yàlla faj suñuy aajo, faj aajo yi jullit yëpp rek, barakati Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.